Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi ñuy suivre seen site internet Gaston Production, tey nag ñu ngi toog ak kilifa gu mag muy Baye Mbaye Ndewane, coach Tapha Tine, coach Bawol mbooloo, di ko xamante bi ni macha Allah yàgg na ci Bawol ci liggéey bu rafet, ci dajale écurie yi nga xamante bi ni macha Allah ñoo nekk biir Bawol. Ba tax na nag mu dëgmal tàkkusaan gu rëy muy samedi bii ñu dëgmal ci diggante ki nga xamante bi ni jarbaatam la, moo koy toogal sees di coach som aussi tamit di nijaayam di léppam, muy Ndiaye Tine, mu war a jàkkaarloog Giro Seras. Yaakaar naa ne samedi 19 novembre, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo woote fële ca arène nationale bu Pikine ci diggante Ndiaye Tine ak Giro Seras, alliance Biram ak Bekaay, Tibles ak xale bi nga xamante bi ni mooy Ama bu Saamel. Yaakaar naa ne bari na ay combat yoo xamante bi nii am nañ ci tàkkusaan googu ñu fa fas yéene wone seen bopp. Ñu fas yéene waxtaan ci loolu, fas yéene waxtaan ak aussi tamit ci làmb yi nga xamante bi nii taxaw na. Comme temps bi mayu ko ko te may nañu tuuti ci temps am rek, dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internetu Gaston Production, nu dugg ci waxtaan wi. Baye Mbaye, maa ngi lay siyaar baax di la béggee.
Modou Anta, maa ngi lay nuyu les siyaar. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Alhamdulilah, sant nañu Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima. Di sëñ Cheikh Ahmad Mbacke sama sëriñ, xalifa Alaaji Takko Mbacke gaawaan, noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér, na nuyu ñëpp. Di Modou, li nga wax nii dëgg la. Bawol sans frontière dafa am lu ma ca doon.
Waaw.
Coach laa ca, membre laa ca, ay doom laa ca am, ay jerbaat, ay rak. Defe naa ne ña ca ne ñi, parce que ku ca dul Fàllu Ngom, defe naa ne ci des maa leen ci féeteeg mag. Waaw, kon nga xam ne Bawol sans frontière moom, képp kuy Bawol Bawol rek, talal nañu la loxo nga ñëw ci Bawol sans frontière, waaw.
Macha Allah, am na solo. Loo wax ci site bi di Gaston Production?
Waaw, alhamdulilah, Gaston Production ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Gaston Mbengue suñu mag la. Donte woon que ñun ak moom amuñu sax yeneen relation yi.
Waaw.
Waaye itam nit bu nekkee ci réew, bokk réew mi. Gaston dafa bokk réew mi, dafa bokk Sénégal. Te it dafa bëgg a dimbali xale yi te Yàlla tax. Kon Gaston Production ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal. Vraiment si dam bi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo.
Allahumma amin.
Yéen ñi ci yor itam di ca liggéey, Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale.
Allahumma amin.
Ba site bi fu ngeen ko bëgg a agale rek, Yàlla na ko suñu borom agale.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu Baye Bada, loolu la nuyoo Baye Mbaye Ndewaan. Man Baye Bada Jonn sama sonal sama papa jooju, maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko bégee.
Rak la ci man, xarit la ci man.
Rak la ci yow.
Xarit la ci man, nijaay la ci man, ci
sama papa ju baax a baax la Baye Bada Jonn. Macha Allah, am na solo. Ah, sa doom de samedi lay bëre de.
Waaw.
Mook Giro Seras ak leen a sonal.
Ne sa doom, ne say doom.
Say doom. Écurie bi yëpp sax mooy loolu. Bawol yéen ñëpp ay mbokk ngeen.
Ñun ñëpp Ay mbokk lañu.
ay mbokk ngeen.
Waaye nag dafa am gën a jege wante.
Waaw.
Comme Ndiaye dafa moom moo ma gën a jege. Rak la Ndiaye, jarbaat la, doom la.
Lépp la.
Waaw, bu ko defee, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam ci kaw Giro Seras.
Ay ki ngeen ko seqal. Ay ki ngeen ko seqal.
Waaw, du cuune.
Ah, xam nga loolu.
Xam naa ne du cuune, ndaanaan la. Waaye it na xam ne ci ki mu dal, Ndiaye Tine la. Du ñeneen.
Du ñeneen.
Déedéet.
Lan moo ko wutaleeg ñeneen ñi, Baye Bada?
Baye Mbaye.
Baye Mbaye.
Waaw, xam nga Ndiaye Tine moom, day bëre, day xeex.
Day bëre, day xeex.
Waaw.
Mbër moo xam ne day bëre, day xeex. Niroowul ak ñi nga xam ne dañuy bëre te duñu xeex, am ñoo xam ne dañuy xeex te duñu bëre. Njaay nag dafa am ndimbalal Yàlla. Day bëre, day xeex. Te ki muy daje itam day bëre, day xeex, ndaanaan la te am na fit.
Waaw.
Dafa ñeme. Kon dafa mel ni ñaari weñ la ñu fangale, kon bu samedi ah jàpp naa ne sawara dina bëri.
Sawara dina bëri.
Incha Allah, waaw.
Tàkk-tàkk dina bëri.
Non, ñaari weñ la ñu fangale, boo fangalee ñaari weñ foo sawara si bëri.
Waaw, loolu la de, tay tay yi de day bëri.
Waaw. Non, xam naa Giro du cuune.
Ok.
Du cuune, waaw.
Ok, dugg na biir Bawol daan fa Nokia, bu ma juumul sax bëri woon na fa ak Dégol bu Ngoy, mais bu ma juumul ci information bi ma am wala li ma jàpp sama xel, Dégol bu Ngoy amoon na ndam si kawam. Mu ñëw daan Nokia jël bu rëy, yóbbu ko top 5. Ñu ngi koy ziar Nokia.
Waaw.
Ñëw aussi tamit daan Tonnerre 2, ne ana Ndiaye Tine devant le public, ñëpp di xool ci bees bees bi la daan taxaw ci digg géew bi, ñu dégg ko micro, mu ne ana Ndiaye Tine foo nekk.
Waaw.
Combat bi démarré nañ ko, xawoon naa yéex ci yéen, lan moo waraloon loolu?
Dama moo nga xam ne lañ na gënu golo la gudd na, loo ci laal borom yëg ko.
Waaw.
Nokia ak Tonnerre yi mu daan, ñoom ñëpp dañoo bokk ak Njaay Tine.
Waaw. Ak Ndiaye Tine.
Nokia ni Njaay Tine doone sama jarbaat, noonu la doone sama jarbaat. Tonnerre rak la ci man, jarbaat la ci man. Giro Seras man dama ko seetaan sax. Ay combat bi seetaan naa ko. Waaye nag bere yi dafa xaw a wuute digga Njaay Tine ak Nokia. Njaay Tine ak Tonnerre seen bere xaw na wuute. Kon nag moom itam na jàpp ne mu ngi soog a am combat boo xëy ne nii ci carrière am mu ngi koy soog a am.
Lu tax loolu, Baye Mbaye?
Waaw, parce que Njaay Tine dafa am fu mu jaar.
Waaw.
Njaay Tine gis nga ay combat am.
Gis naa ko.
Ah.
Waaw.
Njaay Tine amul benn combat bu set.
Moom ak tir boog.
Gis nga Turbo.
Waaw. Sumpu gi.
Gis nga Arobas. Gis nga Sumpu yi.
Waaw, Sa Thiès bu Boy Niang.
Gis nga ko. Baye Mandione.
Alboury ñoom ñëpp.
Gis nga, xam nga, gis nga seetaan ngay combat am.
Baye Waaw, mais Giro
Njaay amul Njaay maanaam yoon bi mu jaar nii. Amatul mbër moo xam ne nii ci même bu demee boo cour de grâce amul mbër muy ragalati ci combat am.
Ok, mais adversaire bi mu jël aussi tamit dafa am fu mu jaar, bëreeg ay ñoom Bougane, bëreeg ay ñoom Boy Dakar, bëreeg ndaanaan yu bëree bëri, daan leen avec la manière tamit.
Waaw, loolu nag moo leen boole.
Waaw.
Parce que dafa daan ay moromam.
Waaw.
Ba mu yàgg mu dugg ci Bawol. Kon Bawol xam nga génn golo la, loo ci laal ñëpp a koy yëgandoo. Mu dugg fi. Nee na nag moom Bawol Bawol la. Mais loolu amul problème, mais lu gën a jege rek gën a yel. Am na combat nag.
Am na combat.
Am na combat, Giro Seras jël na combat.
Xeex wala bëre?
Non, lépp la am.
Ay Baye Mbaye.
Non, dina xeex, dina bëre.
Mënta ñàkk.
Non, mën na ñàkk.
Tey lay gëj a dugg Bawol.
Tey la fay gëj a dugg. Te xam naa ne bu warul teel a song, dana cinq premières 5 minutes dina métti lool.
Pourtant nag nee na jëlul Ndiaye Tine pour mas naa bëri ak Ndiaye Tine, dama laa jël pour daan la.
Waaw.
Wax na ko lo sa kanam.
Waaw, mais c'est normal parce que Giro ba mu taxawee ne ana Ndiaye Tine, am na lu mu yaakaar, am na lu ne ci xelam ba muy laaj Ndiaye Tine. Na xam ne combat bi ñun ñoo jël combat bi en charge, waaw.
Fi may je aha aha aha
Parce que fi mu jógee ñëw taxaw nu laaj ñëpp, te pourtant am na fi ñoo xam ne ñu ngi foon bu bari, jox nañ leen avance bi ñu bañ, moom moo ne nañ ma jox avance su Ndiaye Tine. Comme jël na ko nag, ah bu samedi rek na ko gérer rek, lu mu gis rek xam ne lii moo ak si kawam, waaw.
Noonu la.
Ah.
Macha Allah. Léegi lan ngay wax promoteur bi nga xamante ne ñëpp seen combat kenn ku nekk décroché na ko, mënu koo décroché, moom mu taxawal ko, Fallou Ndiaye.
Waaw, Fallou Ndiaye ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Suñu rakk la, suñu xarit la, parce que Fallou nit ki da di soo ko jegewul doo ko xam. Moo tax Fallou man comprendre ma ko woon bu jekk, waaye nag bi ma ko jegee xam naa ne Fallou Ndiaye mii nit ku baax la, it nit ku bokk Bawol la, te it nit koo xam ne nii la ku yéene Bawol am dara la. Promoteur nag bu mel ni moom yombul, parce que combat bi ñu bëri ñu ngi ko doon xëcc, ñu bëri xëcc nañu combat bi. Am na ci promoteur yoo xam ne nii sax dañuy wax ne comme kii Bawol Bawol la moo tax ñu jox ko, mais du fekk loola dafa nekkoon wërsëgam. Te it ñoo ngi koy ñaanal combat bi Fallou Ndiaye yal na ci réussir. Combat bu mu mus a teg rek, yal na ci bii daq, yal na ci bii gën a neex.
Amin. Ani Moustapha?
Funkal bi muy fi.
Ah.
Muy fi, à bientôt léegi di nga ko gis incha Allah.
Fan yi gis naa ko mais entraînement yu intense.
Ah mais.
Tey Tafa.
Bombardier.
Waaw.
Ku ko jël.
Waaw.
Di nga teel a xëy, di nga guddee tëdd.
Di nga teel a xëy.
Guddee tëdd.
Lu waral loolu?
Bombardier.
Waaw.
Macha Allah. Am na kattan.
Waaw.
Am na fit. Mën naa bere. Mën naa xeex. Du dellu gannaaw. Te Bombardier wax dëgg du yàq bés.
Fi ngeen jaaran 2012, man ngeen faa jaaraat 2022?
Non, jàpp ma ne nag foofa ne nu fa ak incha Allah.
Du ngeen fa yegg.
Ci kattanu suñu borom. Ñaanuma Yàlla sax nu ak foofa. Te daanuma ko.
Te daanoo ko.
Parce que comme fa ñu agoon xeex bi vraiment xeex boobu daal bëgguma ko ci daal. Bu ma sañoon daal 5 minutes yu njëkk yi rek ma xalangal ko mu dem.
Ngeen tàqale ko.
Comme ko xalangal, waaw.
Macha Allah, fi may jeexale yow, yaakaar naa ne yaa ngi si yoon bi. En tant que expert bu nekk ci làmb, mën a bëre bëre ba bàyyi bëre, def lu nekk ci làmb. Sa Thiès Reug Reug, une minute rek, noo ko gisee?
Waa, li ma gis mooy leen. Sa Thiès li koy daan suufa def ko na ci def attention. Sa Thiès chaque jour day ñëw ne maa la mën.
Waaw.
Du ko teg ci yoon. Waaye bu ko tegee ci yoon du neex a daan. Na teey teg ko ci yoon parce que mën naa bëre, xale la. Am na fit, am na rapidité. Reug Reug nag na def attention. Parce que ñii da wax ne ko yaa ëpp doole, yaa mën.
Waaw.
Ëpp doole mon, loolu ay wax la rek. Parce que bere di nga daan ku la mën fuuf. Nga daan koo mën. Kon nag na def ndànk bu ñëwee bere ak xelam. Mais su fekkee ne Reug Reug dafa ñëw ne maa mën, maa ëpp doole. Mën naa gis loo xam ne foogu ko woon. Parce que Sa Thiès, attention de. D'accord ma ku ko ëpp doole ci mbiri fi mu toll nii de.
Ah, ci guddi yi ñu toll.
Guddi yi ñu toll nii. Non, d'accord ma ku ko ëpp doole ci mbir yi. Xanaa fekk daanoo ko rek du ma gëm ne yaa ko mën. Waaw.
Combat ba mën naa yàgg.
Non, dina jël temps tuuti. Mais temps bi du yàgg noonu. Parce que damay jàpp sax ne première minute yu 5 minutes yu njëkk yi.
Waaw.
Damay jàpp sax jël dina ci am.
Ok.
Parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy attaqué. Reug Reug song day songkat la. Te bu jàppee day bëre. Te Sa Thiès ku ne xam na ne saa boo sifflé mu ne la acca nan naani kaane. Boo Reug Reug, Sa Thiès moom boo bëggee naani kaane, boo bañee naani kaane, boo soufflé moom nga naan kaani par force.
Macha Allah.
Waaw, moo tax combat moom. Moo moom nag yal na Yàlla defal leen jàmm daal, mais c'est le meilleur qui gagne quoi, incha Allah.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Yaag sa caméraman bu rafet bi.
Pape Bouba Ndiol.
Waaw. Sama rak ji.
Xaadim.
Xaadim.
Borom
maa ngi koy nuyu di ko ziar rek, rak la, doom la, jerwaat la ci man.
Macha Allah.
Noo ngi nuyu di ko ziar bu baax. Di woo Bawol yëpp.
Waaw.
Di woo waa Refane yëpp. Rawat na colo ñi ngeen nga ma yaroo. Di nuyu sama mag, sama xalifa Cheikh Moussa. Nga xam ne maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu wér. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu écrit Bawol mbooloo gépp. Di nuyu président ba Fallou Faye, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Gora Anne, Ibra Diagne sama adjoint, Ablaye Gueye nga xam ne mooy préparateur physique bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Baye Sall Ngom mi nga xam ne moo yor wàllu boxe bi.
Macha Allah.
Waaw, di ko nuyu bu baax, di yor Lamine Bey nga xam ne matériel entraînement bi yëpp moo ko yor. Di nuyu mbëri ci nekk yëpp. Di wax Ndiaye Tine na nga gën a góorgóorlu ndax écrit bi yow rek nekkuloo fi, may nag yaa ngi fi nekk ak say rak, say mag, say xarit, say doomi day, na nga jox ñëpp cër.
Macha Allah.
Di woo waa Bawol gépp.
Jërëjëf.
Bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Di woo monsieur le maire Djibi Thiaw, maa ngi koy woo. Di woo monsieur le maire Mbaye Dione, maa ngi koy woo. Di woo monsieur le maire Mor Ngom, maa ngi koy woo ci bés bi, mu ñëw jàpp ci bés bi.
Jërëjëf.
Maa ngi woo ñëpp. Bu maire Touba Toul. Sama rak la, sama xarit la. Ahmed Dieye. Maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi.
Jërëjëf.
Parce que Bawol bu Ndiaye Tine amee ndam, Bawol am ndam.
Macha Allah.
Tey bu ñu saaga Ndiaye Tine, Bawol gépp la ñuy saaga, parce que du ñuy saaga Ndiaye Tine. Dañ naa Bawol Bawol yi nangam.
Macha Allah.
Kon nag ñoom itam Ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar wér. Ñoom Amet Dieye, ñoom Jibi Thiaw, ñoom Mor Ngom, Mbay Jon, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Waaw. Bada Jon di ko nuyu di ko siyaar sama rak boobu.
Jërëjëf père.
Ok, merci.